Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi may seetaan, welcome to Betty in the House. Nee naa leen Betty in the House nii rek lay demee saa su ne. Tey nag damaa ñëw fii ci Yoff, fekk si fii Cheikh Djibril Diallo, muy def médecine traditionnelle. Duma ci wéet nag benn yoon, xam naa ne moom laa ci nar a àndal tey bu mu jeex. Dañuy dem mu def ay ventouse sama ni ay faj ay rab daal lay def fi mu toll nii. Maam Jaara, xaw naa tiit de te dëgg ba nañ dem ma xool li muy def. Voilà mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek ci porte bi, gis ngeen ko, moom la ñu seesi woon tey. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan, gën ñu leeralal ci ventouse yeeg fajum rab bi mi nga xam ne ci la yëngu. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, soxna Biti. Di leen naan ngeen dal jàmm ci kër gi, centre médical Al Afia. Waaw, di ngeen fekk may def nii mooy xijaama ci en arabe. Bu fekkee français, ñoom ñoo koy naan ventouse. Chinois ñoom ñooy naan acupuncture. Waaw, lii nii mag ñi ñoo ko doon woowe tamit nampatal.
Nampatal.
Xam nga, lii nii nekk na méthode boo xam méthode bu yàgg la, depuis zamano yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala di ko jiitu sax. Mais surtout moom bokk na ci li mu gën a mun a fajoo muy lii. Bañ nag ca ba moo ñu wax ci benn xadis: xayru ma daawaytum bihi xijaama. Xam nga, faj bu gën ci faj yi mooy faj bi nga xamante ni mooy bi ñuy def nii, parce que bépp maladie boo xamante bu nekk ci doomu aadama da koy dindi am set wicc. Te lii nii nekk na loo xamante amul tricage, parce que lépp loo xamante ni lu bon lu nekk ci moom yokku la, lépp loo xamante ni lu bon lu nekk ci moom da koy dindi mu jeex tàkk. Bi maanaa tey jii bu fekkoon yaramam danoon diis, wala muy sentir ay palpitation ci yaramam, wala muy sentir parfois yaram bi pour mu jug fajar julli day xaw a jafe, lii nii bokk na ci li nga xamante ni da koy dindi ba mu set wicc. Yaa ngi dégg? Te bëri na feebar yoo xamante parfois nit dina ko feebar, dem hôpital te duñ gis feebar yooyu. Mais lii nekk na loo xamante ni moom faalewul dara. Lépp loo xamante lu bon lu mu fekk ci biir yaram bi rek da koy dindi ba mu jeex tàkk, incha Allah. Léegi lii nii nekk na loo xamante ni ngëneel yu ci nekk dafa bëri, parce que tey jii seytaan day njabat nit ci biir deretam, di def nit ki ay blocage, ay yaram yu diis, ay palpitation. Xam nga, parfois doo concentré wu tranquille. Mais lii nii nekk na loo xamante daal day faxas lépp lu bon lu nekk ci biir nit ki, biir nit daal, waaw.
Dañu gis partie bu nekk nga teg ci 4, fii 4, fii 4, fii 4. Danga yëpp dafa war a tolloo wala da ngay def rek?
Waaw, dafa am ay points yoo xam ne spécialement yi ñu war a teg. Point yooyu ñuy teg mooy point yi nga xamante ni moom la lay sentir. Moom dafa am ay points yoo xam yu ñuy teg, parce que yaramam côté bii lay méttee. Colonne vertébrale bi jàpp ndigg bi, comme partie bii la ñu war a teg. Façon bu nekk dañ koy tegee nag, dañuy teg ci bopp, dañuy teg ci ŋaam, dañuy teg ci fes, ci mollet, dañuy teg tamit ci yaramam yëpp, ba ci dënn ak loxo yëpp dañ koy teg, alhamdulilah. Xam nga, partie bu nekk ak feebar bu mu yor ak ni ñu ko war a tegee, incha Allah.
Dëgg la, dañoo ñëw sax fekk la nga nekk ci ventouse bi, moo tax xam naa sax ñu ubbee foofu émission bi, waaye dama lay bàyyi rek nga daal di eggale. Maam Jaara jël ngay def dagg lamset beeg yooyu, après ñu gën a waxtaan ci pajum rab beeg yooyu yi ngay def.
Waaw, incha Allah rabbi, pour gën laa leeralal rek, deret bi di génn nii mooy deret bi nga xam mooy deret bu dee bi nga xamante daf feebar nekk ci biir yaram doomu aadama. Parce que benn ñoo xamante lii dal na leen mu dem ba indi leen ay AVC wala ay Parkinson wala ay yeneen feebar yoo xamante ni doy waar. Mais lii nii bokkul ak deretam bu normal bi nga xamante mooy nekk ci biir yaramam. Te alhamdulilah mooy dañ. Amaan na ñun Sénégal yi ñoo ko xaw a sàggane, mais yeneen dëkk yi boo fa demoon ay clinique spécialement pour lii, ba ci chinois yi, ba ci américains yi, ba ci français yi, ñoom ñëpp macha Allah, xam nga dañ koy def, waaw.
Mbaa boo ko defee pare du am ay cicatrices comme ni nga koy daggee noonu?
Non, pour le moment dina am cicatrice, mais am na ay produits yu ñu ci def yoo xamante ay pommade la yoo xamante ni ñu ngi ko ciy defal. Après loolu bii ni laay day deñ. Parce que man mii Non, ñi ñoo koy defar ci yaramam, mais dinañ ko joxal pommade boobu ñu ne ko yóbbaale.
koy jox en même temps bu ñëwee?
Man dama koy def sama yaram, mais alhamdulilah dama koy defal ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xamante même seen yaram bu sensible, garab bi buñ pommade bi bu ñu koy jëlee di ko ci diw, après day disparaître bu mu jeex tàkk, incha Allah.
Incha Allah, kon ñu ngi lay bàyyi nga daal di eggal liggéey bi, après ñu dem ci saal ba doog waxtaan.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf.
Léegi nii maa ngi ko doon wax naan kan ay waxu cicatrice ak yooyu, mais dafa mel ni daal cicatrice yi sax nag fee mujjul feeñ daal.
Waaw, alhamdulilah, mooy li ñu naan rek nit lépp looy def da fekk nga xam ko, nga maîtriser ko, parce que jàng rek moo wóor daal, incha Allah.
Dëgg la. Léegi ron ni mu ronwee nii, Maam Jaara, bëgg naa nga seereel ma ci loolu, ron ron yi ni mu def nii, kañ lay dem?
Waaw, lii incha Allah fi yegg bi dina fekk mu disparaître, parce que lii nii ci kaas yi tegu woon di inspiré deret bu dee bi moo tax.
Mais nii nii c'est normal parce que ñu ko doon xëccee, mais day bàyyi. Léegi moom ci boppam laa dénk ndax lan lay yëg, ndax lu nga yëg avant ak léegi damooy différent bi daal laa dénk.
Yii mosoo ko def am ci ay jafe-jafe?
Non, alhamdulilah.
Comme nga defal ko nit mu am ci dara lu ko naqari.
Alhamdulilah, parce que ni ñu ko jàngee noonu la koy defee ba Yàlla defal ñu sutura. Xanaa kay nit ki moo koy dem def ko ba pare ñëwaat naan carrément dama bëgg a defaat wala dañuy indil leneen.
Dëgg la.
Xam nga.
Deret bi ni mu bëree nii génn nii, est-ce que nit ki du toog benn 10 minutes wala 30 minutes pour wàcc dox ay soxlaam, wala mu mën na pare rek dem yoonam?
Liggéey ba pare mën na dem yoonu parce que deret bu dee bi la. Xam nga loolu bokkul ak loo xamante ni ñu dindi sa deret rek nga miir wala daanu, déedéet. Ci médecine prophétique jàngale nañ ci bu fekkee nit ki dafa am tension, avant nga koy tegal da nga koy laaj, bu fekkee dafa am tension da koy jox lem.
Nga ko jox lem mu naan.
Lem da koy naan parce que loolu day tax tension bi day normal. Xam nga bu pare comme sunna daal noonu lañ koy jàngale incha allah.
D'accord. Waaw, kon xanaa rek ñu daal di egg ci biir. Ñu waxtaan incha allah ci biir émission bi.
Waaw, incha allah, incha allah.
Voilà mbokk téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek, pare nañ ci ventouse bi, waaye nag dañoo ñëw fii nii ci bureau bi fas yéene eggale fi rek émission bi, mu waxtaan ak ñun ci wàllum rab yi muy faj ak yooyu, parce que fi mu toll nii maa ngi fi fekk benn paan bu doy waar sax, paan ba xaw ma kees fees dell ak ay téere. Ah sëñ bi, looy développé ci loolu?
Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. A'uudu billahi samiil aliim min ashaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum soxna Bité, asalaamaaleykum mbokku Info Rewmi, di leen nuyu bu baax, ku nekk ci yéen sa tur ak sa sant incha allah. Dinaa leen namoon nañ leen bu baax a baax, mais xam nga temps yi yitte yi ñu nekkoon moo tax ñu gën ñoo gis ci internet bi incha allah. Waaw, dinaa ne ngeen dal jàmm ci centre médical Afia. Waaw, kees bi nga gis nii mooy kees yi nga xamante mooy nit ñi nga xamante dañuy am ay gàllankoor ñëw fi, fekk dañoo takkoon ay gàllaaj, yaakaar ni loolu mooy mën a sottil seen aajo wala loolu moo leen mën a faj, fekk loolu moo leen mën a faj. Leen mën a faj mooy alquran ak sunna, comme moo ci bu ñuy def.
Dëgg la.
Parce que lii nii boo xoolee investir nañ fi xaalis weex tàll, te façon dëkk bu nekk amaan na gàllaaj yi jóge nañ fa. Ñenn ñi gàllaaj jar na leen dem ba Casamance, ñenn ñi gàllaaj jar na leen dem ba Bénin wala Guinée Bissau wala dem ba Mali wala dem fu ne pour jël ko, yaakaar ne loolu amaan na mën na sottee seen aajo. Xamuñ ne loolu lépp luñ ciy def dana loo xamante pacte lay doon, dana loo xamante ni sexra lay doon, njabar la boo xamante ni day topp yow, topp sa njaboot, gën laa yàqal lu mu la doon yàqal, gën laa tamit sori la sa diggante ak sa borom. Parce que lii nii buñ ne alquran la, xam nga loolu wax la boo xamante ni yenul maanaam jël ay affaires yoo xamante kenn xamul lan la.
Dëgg la. Lii bopp lan la ni?
Dafa mel ni bopp jaan la, allahu alam. Ba pare jël ay affaire def ko ci biir pour wax la rek carrément bëri na yoo xamante ni ñu ngi fi yoo xamante ni lii alquran wàccewul nii.
Boppu jaan lañ dugal nii. Dëgg la.
Bu ñu waxee ñu ne alquran dañuy bind, mais lii ñoom dañuy jàpp ne lii xam-xam la boo xamante ni dafa dagan, mais lii nekkul lu dagan. Te képp ku ngay takk tamit jàpp ne carrément li ngay takk nii nekkul lu dagan.
Dëgg la.
Parce que lii nii Allah subhanahu wa taala sant ñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def, musu koo dégg, te kenn ci ñoom mun la indi dalil bu koy daganal.
Dëgg la, dëgg la.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni kuy jëfandikoo lii toujours ci toroxtaan ngay dëkk.
Ngay dëkk.
Parce que moom moo ne képp koo xamante ni yaa ngi fajoo lu bokkul ak alquran ak sunna, Yàlla bu la Yàlla faj. Képp kuy fajoo lu mel ni alquran ak sunna, Yàlla la Yàlla faj. Kon ñun Yàlla nañu alquran ak sunna faj incha allah.
Mais ñu ci bari dañ naan il faut ma takk wala ma naan wala ma sangu ndax dëkk bi dafa toj wala dëkk bi dañoo ñemee def nit lu bon ak yooyu. Est-ce que du loolu tamit moo leen ciy poussé?
Waaw, xam nga loolu am na, mais buñ sàmmanteeg li ñu Yàlla santoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ñu sonn, mooy azkaru sabah wal masa yi nga xamante moom lañ war a def. Muy ci la citadelle du musulman yi, ixlaas, falaq ak naas aussi tamit loolu ci azkar yi la bokk. Bu la neexee boo ko defee, yéene bi moo am important. Yàlla moom moo ñu mën a aar, te Yàlla moom moo ñu gën a jege tam suñu buumu xol. Buñ ko ñaanee liñ koy ñaan, mu ñaan Yàlla ñu aar aaru ba pare, Yàlla dinañu aar. Mais quant à ñuy def yii nii yaakaar carrément lii moo tax suñu aajo sotti, dañuy sonn rek.
Dëgg la.
Lii nii ñun Afrique toujours ñu ngi takk, ñoo ngi naan, ñoo ngi diw, ñoo ngi def ay sacrifice, mënul tax Afrique avancé. Dëkk tubaab boo fa demee doo gis yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ñaata joueur yoo xamante ni comme li ma koy waxee chaque jour rek, ñoo xamante ni ñoo ngi leen dégg ci àdduna bi ñu am ay ballon d'or ak genre bi, est-ce que mos ngeen gis ñu takk téere yi?
Dëgg la.
Ñun ñaata joueur lañ yor fii yoo xamante bu ñu ñëwee dañuy sangu, dañuy naan, dañuy takk, est-ce que tax na jël coupe d'Afrique wala coupe du monde?
Dëgg la.
Ana ñoom Messi, est-ce que dañuy takk lii? Ana ñoom Chris, est-ce que dañuy takk lii? Ak ñeneen ak ñeneen. Ñun ñoom duñ ay jullit, même bu fekkee am na yeneen yu ñuy def, mais toujours ñoom yii nii bokkuñ seen affaire. Da ngay gis tey ji tubaab bu faxastalu sax ne moon jë, mais ñun ku ci faxastalu tey woo turu nit. Est-ce que loolu yow Yàlla ngay dimbali ko wala nit ngay dimbali ko?
Te lii nii nekk na loo xamante ni danger la. Mooy ay turu seytaan dañuy jël dugal ko ci biir, mu doon ay adat yoo xamante ni yow rawxaan boobu moo lay topp di la jéem a defal ay affaire, nga yaakaar carrément Yàlla la, xewal Yàlla, fekk xamoon seytaan mooy defante yow pakk. Lii képp ku ko def yaag franc-maçon yi yéen a bokk. Parce que pourquoi? Franc-maçon yi tamit pacte rek lañuy signé ak jaabal. Lii tamit pacte rek ak jaabal, parce que tey ji gàllaaj boo ci takk dañ naan carrément defal sarax nangam, defal nangam ak nangam. Déjà signé nga pacte, neexal nga. Yow ak kii yor tuur yi, yéen ñëpp a yem. Kon tey ji ñun nañu yeewu, Yàlla jox nañu xel toujours, Yàlla dañ naan carrément mooy wax ak borom xel yi. Kon lu tax ñun mënuñu utiliser suñu xel? Yàlla bu ñu joxee xel deseetuñu dara. Kon tey ji war nañu gën a mën a góorgóorlu ci lii. Nga xam ne carrément lii ku wax alquran la, alquran wàcceewul nii. Est-ce que yow lii ndiroon ak alquran? Am na ay baatu alquran yu ci nekk, mais tere tere yi ak kaar yi alquran musul wàccee nii. Jibril du lii la doon wàccee ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun nañu yeewu, nañu teguwaat ci diine, nañu gëstuwaat tamit xam, wala bu ñuy def dara xamuñu, nañ laaj borom xam-xam mu ëpp important. Mais lii nii danger kese la. Xoolal kees bi ñaata million wala ñaata xaalis dañ ci fere pour yaakaar lii mooy faj seen aajo. Te sénégalais nekk na koo xamante ni pour nga tekki la ko gàllaajam yombul. Mais buñ demee ba
naka ngay def ba tekki seen gàllaaj? Ñu ci ñëwee noonu, parce que lii dafa bëri.
Parce que xam nga liggéey bi lu jiitu avant tout daawa la. Mooy da ngay waar nit ki, delluwaat ko ci Yàlla. Ba pare nga defal ko li nga xamante moom la Yàlla santaane, mu gis ci résultat bu gën. Parce que képp ku bàyyi dara te Yàlla rek tax, Yàlla jox lu gën loolu. Te wërsëg Yàlla moo koy joxe. Nit ku nekk ci ñun, ba nga juddoo, ba nga amee, ba nga bi sa yaay ëmbee, bi nga nekkee si biiram, bi nga amee 4 weer, Yàlla bind lépp loo xam la war a am sa àdduna. Muy lu bëri, muy lu néew, muy lu neex, muy lu naqari. Te nit ko képp koo xam ko Yàlla teg natt tamit boo xamante ni amoo wala da nga ñàkk, mais toujours na nga gore. Yàlla du def dara mu doon neen. Nit ku nekk ci ñun tey jii, Yàlla bu la tegee yenn natt yi rek, amaan na da nga koy yelloo, moo tax mu teg la ko. Mais ñaan ko mu teggi la ko, mais du lii nii moom moo koy changé. Te nit Yàlla jox na ko alal, alal jooju toroxal ko, dugal ko àllaaxira, dugal ko safara kay. Nit Yàlla defal na ko mu ñàkk, mu góorgóorlu ci ba Yàlla dugal ko aljanna. Kon tey jii Yàlla toujours lu muy wax rek ci alquran day ànd, mu ngi ànd ak way muñkat yi, mooy inna Allaha maa sabirin. Kon toujours ñun dañuy muñ ak lu mun tam nañu ànd ak suñu xel. Mais xam nga lii nii tey jii ak yeneen façon yi ñuy def, comme tey jii nga dem sàcc wala ngay def ay say mafia wala yeneen, nga dem sëriñ yeew wala sëriñ boobu ne moom nitu Yàlla la. Kooku nekkatul nitu Yàlla, kooku sàcc lay def. Parce que yii ni ku lay yeew wala defal yenn yi naan carrément ay meles la wala lii damay defal pour ubbeeku genre mel moom yorul wërsëg. Allah subhanahu wa taala moo yor wërsëg. Moom mooy wërsëgal doomu aadama. Kon ñun bu ñuy jaaxalee, képp ko wóolu Yàlla wóolu koy dimbali ko, Yàlla dimbali ko. Lépp lu ñu am muy jafe-jafe, nañ def ñaar ràkk julli ñaan Yàlla. Bu ñu feebaree, nañ xool ci yoon yan la ñuy jaar pour mën a faje, pour mën a wér.
Kon yow kenn mosu fee ñëw ne la damaa bëgg nga yeewal ma diw wala damaa bëgg nga
Yooyu ñun duñ ko def, ñun xamuñ ko. Boo ñëwee ñun dañ lay wax carrément la ñuy faj, nañ la mocc, jéem a dindi rab bi nekk ci yow. Bu fekkee sa yaram dafa am ay ngelaw wala yeneen feebar, ay feebar éjaculation précoce wala ay siti, ay hémorroïdes, yooyu dañ koy traité spécialement. Lépp lu ñuy def ñun ci Allah subhanahu wa taala, lu mu ko diglee ak yéen bi rek lañ koy def. Day gis ñenn ñi dañuy dem ci ay garab parfois pour ñu dindi benn garab dara, dañu naan naam ñes wala naam lay sarax garab ba pare doo ko dindi. Mi ñun lu ñu def yooyu, ñun lépp lu ñuy def bismillah, tur Yàlla lañ commencé, ci moom lañ tàmbalee te moom lañ koy jeexalee tamit, te Yàlla moo ñu ci ndem may ndam bu baax a baax, macha Allah.
Dafa mel ni sax turu Yàlla yooyu moom ngay utiliser pour ñi am rab, parce que sànq am na benn vidéo bu ñu jël fee, ñi ngi gis ci biir yaa ngi jàng alxuraan, mais ndaw si mi ngi jooy di yuuxu.
Parce que gis nga alquran, waxu Allah subhanahu wa taala nekkul lu tuuti. Te nit yéene mu am important ak xool bu baax, wóolu li ngay def tamit. Alquran képp ku ko jël, même bu fekkee faatee rek nga wóolu ko, wallahi mun nga cee dëkk di faj. Même bu fekkee da nga am jafe-jafe tamit, nga jël ko di ci jàng tamit, lépp aajo boo am, Yàlla moo ñu gën a jege suñu boom xool. Te nee na innamal a'maalu binniyaat, moom yéene rek moo am important. Lépp loo ci yéene rek Yàlla da koy fajal incha Allah. Gis nga kooku buñ ko moccee moom, te amaana moom ay côté maamam ay tuur borom tuur lañ. Mais tey ji sëy na lu mat 3 ans amul doom, te façon détail bu ne moo ko ciy teg, te ay maamam ñoo ko teg. Tere mbokk mi chaque jour ñoo koy naan carrément kii moom mooy loolu, di ko wax ay façon wax bu ñaaw bu nekk, muy stressé wu. Mais alhamdulilah, gis na bu ñu ko tuubee jàpp nañ ci moom ñetti shayatin. Mais alhamdulilah, shayatin yooyu tuubal nañ ko, te lii nekk ci biir bi tamit génne nañ ko. Am na yoo xamante ne gis nga nit ki moo ngi doon wàccu, yooyu yëpp lu koy waral mooy sexra yi nga xamante, njabar yi nga xamante moom la ñuy def ci biir biir. Moo tax loolu yëpp dafa war a génn ci doomu aadama ba mu jeex tàkk pour nit ki mën a libre. Parce que mën nga sëy ak sa borom kër ba pare sax ñu jël ndox boobu yàqu yàqu yaxet. Te aussi ñun toujours dañu war a delluwaat base éducation l'islam, mooy lan? Xam lan mooy environnement l'islam, jullit nan la war a dëkkee, Julli buy sëy yan duwaa la war a def. Loolu yëpp dafa am important. Mais ñun tey ji ñun suñu yoon new ci loolu. Lépp lu ñuy def rek dañ naan carrément diw dafa ma ñaan ci sama diggante ak soxna si, déedéet. Yow war nga mën a góorgóorlu sa diggante ak sa borom. Sëriñ bi ni muy def ba jege Yàlla, yow war nga mën a def loolu ba jege Yàlla, effort la rek. Mais gis nga tey ji seytaane jël na loo xamante ni lu baax, lëndëmal def ko lëndëm boo xamante ni mënuñoo gis lu baax. Jël lu bon peinture ko ba nga xamante ni loolu rek la ñuy gis. Wala ñun toujours dootuñu am confiance, ñaan ah man de jege ma Yàlla, amaana kii moom gën a jege Yàlla. Te wóor na ma ne wóor boo gestoo ba gestu sëriñ boobu yaa gën a ñeme Yàlla, yaa gën a kii mën a jaamu, yaa ko dàq jaamu Yàlla.
Dëgg la. Dañu gis am na ñoo xam ne rab la, rab bi dañ ko donn ci seeni maam comme ni nga ko waxee léegi, ba ñu yor sax ay tuur. Mais am na ñoo xam ne dañuy jékki saa rek dox timis, wala ñu sol lu gàtt, wala ñu dem ay baali wala fenn guddi daal, dox guddi. Est-ce que du yooyu moo leen di jox ay rab wala?
Lu jiitu avant tout benn ci yow. Bopp bi nga bàyyi nii rek pour seytaan am ci yow accès day yomb.
Dëgg la.
Parce que bis boobu muuruwul, malaaka yërmande duñ la jege. Te yow mënoo ñaan Yàlla aar ma ba pare fekk aaroo sa yaram.
Dëgg la.
Kër goo tabax ba mu rafet, am ay matériel, am or, am lépp, te amul ay bunt, amul ay fenêtre, ku ne ñëw day dugg. Loolu la rek.
Dëgg la.
Kon nit yaay mën a sàmm sa bopp. Ñi jullit nga. Yow boo xoolee tey ji Yàlla lu nga defal ci xéewal, amaan na li nga fere ci sa bopp bi pour sañse wala pour rafet. Tey jii boo ko defoon benn col boobu 2000 wala 3000, amaana di nga gis, waaw, macha Allah, di nga gis lu gën a rafet loolu.
Dëgg la.
Pour wax la rek carrément, Yàlla daf ñu yombalal dara, mais gis ne seytaan toujours dañuy lëndëmal, gëlëmal ñu ba nga xamante ni ñaawteef rek la ñuy def.
Dëgg la.
Moo tax toujours war nañ di demee suñu xel, war nañ demee tamit ndànk, tamit xool tamit ñi nga xamante ni moo gën ci ñun. Parce que imagine tey jii loo xamante ni yow nekkatoo ci sécurité, yow kon pour yaa ngi ci danger.
Dëgg la.
Kon bu ñu gis tey jii gis nañ lu ñaaw ba tey jii lu ñaaw nekkatul dara. Mooy tax dañ mën nga gis benn xale bu jigéen bi sol mini romb la ci mbedd bi, doo ko ñaawtal, doo ko def dara, parce que da nga ko tàmm gis, tàmm gis ko ba def dara.
Dëgg la.
Mais tey jii amaana maam yoo xamante ni bu ñu leen yeewoon tey jii ñu gis action yu mel ne dañuy tiit. Ba parce que même bu njëkk, même yeneen diine yi ñoom daaw ñoon sol lu gàtt wala yeneen, dañoo muur seen bopp di sol yére yu jot. Mais gis na tey jii comme que aaxiru zaman lañ nekk, façon bu nekk ngay gis incha Allah.
Dañu gis léegi nga yor ay kayit. Léegi kayit yi ndax mën nga ma ci am yow ma ci liiral yu ndaw rek nga wax ma ndax liggéey la woon, daa am kuñ doon liggéey wala genre, parce que dañ ci bind ay affaire.
Waaw, am na ay dog yu ci nekk, ay alal yu ci nekk yoo xamante ni am na ay turu nit. Am na yoo xamante ni tey jii dañ naan carrément turu Yàlla la, fekk du turu Yàlla.
Dëgg la.
Parce que bi maanaa tey jii ñu ngi fi gis Israfil. Israfil moom malaaka la. Ñu ngi fi gis Mikaayil, ñoom ñëpp ay malaaka lañ. Tàggat ko def ko comme ay genre ay asomadu, xam nga.
Wan ko wëlbati ko nga wan ko.
Waaw, def ay affaires yoo xamante ni yu doy waar, ba pare nga koy adressé turu Yàlla la, fekk du turu Yàlla.
Ok.
Xam nga, jël dog yi composé ko, xool yoo xamante ni seytaan moo koy jàngal, parce que lii yàgg na depuis jamono yent Yàlla Suleymaan la, jinne yi ñoo doon dem di jàngal nit ñi ay xam-xam yu bon. Ba yéen doomu aadama yi dañ doon naan Suleymaan est-ce que du njabarkat? Yàlla wàcce aaya ne wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiin kafaru. Tey ji am ñu dëgër fit ñoo xamante sax dañuy gis tey ñu yor ay jaar naan xaatim Suleymaan la ak genre mel noonu, di nax nit ñi, di leen ko jaayee lu cher, te fekk ko di ci gis benn avantage.
Dëgg la.
Xam nga, bu fekkoon moom loolu la ci bëgg, moom na takk jaar yooyu yëpp, alal ji fekk si ko moo gën muy sonn.
Waaw, dëgg la de. Naka ngay def ba xam ne nit ki nga jàkkaarloog am na rab?
Waaw, nit loo ko xam-xam moo la gën a xam boppam, parce que dañuy toog consulter nit ki, xool symptôme bi nga xamante moo nekk ci moom, parce que rab bu jàppee nit yomb na xam. Bi maanaa tey jii dañuy gis nit ki tranquille, parce que shayatin ins wal jinn dafa am. Am na doomu aadama yoom boo leen gisee rek da nga xam ne carrément ki yaramam yëpp shayatin moo ci manifesté wu, wala moom moo ci nekk, wala geste yi muy def nii wóor na lii nii du naturel. Day gis ñenn yi dañuy am problème nelaw, seytaan da ngay def. Di am ay bopp yu metti yu bëri, seytaan da ngay def. Du ñu dugg mu yàqu, seytaan da ngay def. Bu ñu sëyee duñu toog, comme bu ñu demee sëy ji duñ toog foofu, wala pour ñu am jëkkër day jafe. Ñenn ñi pour ñu am soxna day jafe. Ñenn ñi entreprise bu ñu yaakaar mën nañ def benn genre kii stage ba pare pour ñu jël leen problème lay doon. Ñenn ñi mën nañ leen xiirtal ci naan, ñi mën nañ leen xiirtal ci fo, ñi mën nañ leen xiirtal ay façon yu bëri. Comme tey ji am na benn xale bu jigéen bu fi ñëwoon barki dem, Mali la jógee. Foo la nga yóbboon, foo la féete woon, ci benn rakku yaayam. Mais ñetti seytaan lañ jàpp ci moom. Kenn ki ne man maa ko xiirtal pour mu bëggoon mu doon jaay boppam. Kenn ki ne man maa ko xiirtal pour muy sàcc. Keneen ki mu ne man maa ko xiirtal pour muy fen.
Loolu rab yee koy def.
Rab yi, te pourtant xale bu jigéen xale bu ndaw la.
Amagul âge yi war a tax muy def loolu.
Dëgg la.
Pour wax la rek carrément, cheytaan day manipuler doomu aadama. Parce que cheytaan amul kàttan, mais dafa saay-saay.
Dëgg la.
Te pexem dafa rëy.
Dëgg la.
Moo tax toujours Yàlla naan faqaatilu awliyaa cheytaan inna kayda cheytaan kaana da'iifa. Cheytaan lu néew kàttan ci kaw ku gëm Yàlla. Ni nga xamante ni moom la ñu Yàlla sant, bis ñu koy topp toujours Yàlla ñu may ndam ci lépp lañu dugg. Mais fii ak ñu ngi jël Yàlla teg ko fële, jël doomu aadama jiital ko, Yàlla day toog ñu seetaan. Parce que saa yu ñu fàttali ko Yàlla, Yàlla dañu fàttali. Saa yu ñu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte ñu, Yàlla mu ñu Yàlla fàtte.
Amin, amin, amin. Fii da nga yeewu fekk fi nit ñu bari, rang bi mi ngi seere, dafa mel nii de.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, comme ni ñu koy waxee rek, dëkk bi da nga doon dëkk boo xamante ni dafa bëri ay cheytaan yu fi nekk, bëri ay defante yu fi nekk. Parce que pourquoi? Jalousie. Man duma dem, doo dem. Te jalousie bu gën a bon ci zaman bi ñu nekk ni mooy jalousie boo xam ne ñaar ñu bokk ndey ak baay. Te moom moo ëpp léegi.
Dëgg la.
Gis naa diw moom la Yàlla gën a ubbi, moom du dem, mu jaral ma dem ci sëriñ pour yàq kooku wala genre mel noonu. Mais loolu lu yàgg la. Boo xoolee ñaari doomu aadama yi reyante woon, jalousie moo tax ñu reyante.
Ñu reyante.
Xam nga. Mais toujours nañ, bu fekkee Yàlla rek lañu topp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ topp ci borom xolu or bi, xolu jamaa bi, mooy ki nga xamante Yàlla moo ko tagg, taggal ko boppam, mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon jikko jooju lañ war a jéem a jël, ñu doon ko muy royukaay. Saa ñu ko jëlee topp ko, toujours duñu sonn. Tey jii li tax tey jii ñu gën a am problème ñun Afrique wala ñun doomu aadama yi tey jii, loolu bokk na ci. Mooy lan? Jalousie. Jullit dëgg-dëgg da ngay rafet jikko. Jullit dëgg-dëgg da ngay yéenante say mbokk jullit ak ku dul jullit sax, da nga koy yéene jàmm. Parce que jàmm ci la lépp xaj, incha Allah.
Dëgg la, incha Allah. Waaw, gannaaw gis ngeen rek, comme ni ma leen koy waxee saa su ne, Betty in the house te facette bu nekk lay ñëw. Tey nag gis ngeen ni fii la ñu ñëwoon ci Yoff. Gis ngeen nag yu doy waar yi, macha Allah. Suñu sang bi waxtaan na ci lu bëree bëree bëri. Maam Jaara, xam naa après di nga gën a seere ci loolu, waaye laataa may tàggoog moom rek, dama koy wax lan lay wax tey Infos Rewmi nga xam ne daa jóge ba bërëb ba ñëw seesi ko tey.
Waaw, waa Info Rewmi moom, sama Info Rewmi laay wax.
Dëgg la.
Parce que Babacar, Yàlla moo ñu boole, nit ku baax la.
Dëgg la.
Nit ku yaatu la. Alhamdulilah, te di ñaan Yàlla gën a jëmale kanam Info Rewmi ba mu doon ay télé télé, incha Allah.
Amiin, amiin.
Yàlla barkeelal ko, barkeel njabootam, barkeelal leen yéen tamit ba ngeen am seen yëfu bopp.
Amiin, amiin.
Te aussi tamit dëkk bi ñoo ngi jëm ci élection, doy na waar trop, mais Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, defal ko mboolem jullit.
Amiin, amiin.
Bépp ay bu ñuy tiit wala bépp musiba bu ñuy tiit, Yàlla bu ñu ko fi gis, incha Allah.
Amiin, incha.
Mais l'essentiel, lu may conseil doomu aadama, surtout ñun jeunes yi, ñun la Yàlla gën a soxla, nañ gën a góorgóorluwaat suñu diine, dañ gën a tamit toppatoo tamit suñu bopp. Toppatoo suñu bopp mooy lan? Mooy aar suñu bopp.
Dëgg la.
Yow beneen yow bëgg naa boo fi ñëw nga aar sa bopp.
Waaw, incha Allah, dina am muuru.
Incha Allah.
Incha Allah. Waaw kay, jërëjëf. Waaw Maam Jaara, gis nga ba Betty in the house nii lay demee saa su ne. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax, yéen mbokk téléspectateurs yi ma doon seetaan. Xam naa ne rek bu ma paree rek dama koy jox moom micro bi mu présenté ma fii ci ginnaaw muy boutique bi. Ñu ngi fiy jaay ay affaire garab yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek, gëm naa ne dañ ci gis résultat bu baax, incha Allah. Di la jaajëfal bu baax yow Maam Jaara, te yow laa àndaloon Cheikh ak sama xarit bi dégradé côté teinte côté.
Présenté suñu garab yi nga xamante ni moom moo fi nekk, muy plante naturelle yi. Waaw, comme ni nga mel ni joni joni bi moom pour góor la, te bëri na njëriñ bi nga xamante moom moo ci nekk. Baax na ci affaire éjaculation précoce ak hémorroïde ak ballonnement, maux de ventre aussi baax na ci, ak estomac ak ulcère. Xam nga, baax na tamit ci hémorroïde. Bii nii aussi tamit boo xoolee moom it vitamine C la, mais pour góor la tamit, mais à base lem la. Moom it efficace na trop, macha Allah, ci côté góor. Bii nii savon la boo xamante ni dafa baax tamit ci côté ay blocage ak genre bi noonu, mais base bi tulakunu la, mais dañ ko mocc, macha Allah. Ñi nga xamante ni seen yaram aussi dafa am ay cicatrices wala yenn affaires yu bëri, bii tamit baax na trop bu baax a baax, incha Allah. Yi ay pommade la pour karaw. Am nañ aussi tamit ay pommade pour karaw, ay thé tamit pour ñi nga xamante dañu bëgg a maigrir. Am nañ tamit ay huile yoo xamante aussi pour peau wala ñu mel noonu. Garab siti yaa ngi fi, garab hémorroïde yaa ngi fi, macha Allah.